Salaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen saa su ne. Tey ma amaat mbégte dalal Badiane Mbossé. Bu ñu ko dalalee si jamono ji, jàpp naa di askan wi duñu laaj li ko waral. Xam ngeen ko, muy doomu yaayu Soumboulou. Tey dañoo fas yéene waxtaan ak moom ci aar, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy di diggante géwël ak géer, waxtaan ak moom ci diggante tëgg ak géer. Lépp ñu fas yéene ko faram fàccee ak coow la nga xam ne dox na ci diggante Soumboulou ak ki nga xamante ne moom mooy Sali Babel. Du ñàkk gis ngeen jamono ji réseaux sociaux bi ni mu yëngoo. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu door suñu waxtaan. Badiane Mbossé, maa ngi lay nuyu, di la xamal ni mbégte la ngir dara la ci Dakar Live.
Macha Allah, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu waa Dakar Live ñëpp, di leen ziar, di jaajëfal ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura, dolli tawféex. Comme ni ma ko tàmm di waxee toujours rek, di sant Yàlla, di julli ci Seyduna Muhammad sangu sang yi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balla Isa, di ko ñaanal bépp kilifa diine. Sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla wéral ko. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, tubaarkàlla, yàlla na xibee ci àjjana kawe ak mboole mu jullit ñu ko fekk ak ñu fa fekk. Di ñaanal àdduna bépp, di ñaanal sama borom kër ak sama njaboot, yàlla na ñëpp am jàmm. Suñu réew mi, yàlla na fi jàmm rek di am, tubaarkàlla. Nuyu leen, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, macha Allah.
Badiane Mbossé, fi ma bëggee ñu dooree ko waxtaan bi mooy diggante géer ak géwël. Tey boo ñu doon fàttaliwaat, ndax ku ne xam na ni boo ci waxee du ñu la laaj lu ko waral, ndax aada boobu bokk na ci li nga xamante ni maîtriser nga ko.
Waaw, diggante géer ak géwél moom, macha Allah, daf ci am lu ci nekk loo xamante ni du ñun ca maam Yàlla, ndax loo xamante ni da nga ko fay fekk ak say waajur, tubaarkàlla, fekk ko fekk ñi nga ko war a fekkal moo la mag. Waaye dafa nekk loo xamante ni li naan xeet la, mais xeet gu riis, xeetu garmi, xeetu faris, xeet noble, ndax ñu ñëpp ay jullit lañu, ndax Yàlla daf ñoo sàkk ngir Sayyiduna Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boobu xeet ñu bokk ko ñun ñëpp, géer geeg géwél beeg ñeeñ bi, ñëpp ñoo bokk fa ñu jëm, macha Allah. Boo demoon tey jii tey, tubaarkàlla, macha Allah, sa armée amul bu géer, amul bu géwél, amul bu ñeeño, doo xam ne kenn, doo xam ne kii la wala kaa. Kon ñun ñëpp li ma xam ci mooy doon benn gi ñu doon benn, Yàlla defal ñu ko, nanu ko nangu. Nangu gi ñu koy nangu mooy, tubaarkàlla, macha Allah, képp ku ci tudd sa famille morom rek, na nga xam ne yow mi la waxal, ndax ñun ñëpp bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk ci maam Adama, macha Allah.
Seen demlante ak seen dikkalante, lan moo ko waral ci cosaan?
Waaw, loolu ca maam ya la woon, ca seenum pénc, ndax boo daan gis bu mag yi dajaloo ci pénc mañ ko daan waxee, comme pénc lan daan wax, da ngay gis géwél bi day toog, ñeeño bi toog, géer gi toog, maabu bi toog, lawbe bi toog, ñëpp ay bokk, bokk ndey, bokk baay, bokk jotaay. Te loolu dafa nekk loo xamante ni signe la ci xale yi nga xam ne dañoo bokk ci pénc ba toog. Bu xare amee, ñeeño yaag géwél yaag ñëpp a ca bokk, waaye géwél mooy jiitu yor xiin ba, mooy bàkk-bàkk wa nga xamante ni ana ñeeño yi, ana lawbe yi, ana géwél yi, ana tëgg yi, ana nangam yi, ñu bokk benn ndey, bokk benn baay. Du tee nag, tubaarkàlla, ña ca pénc ma danañ xam ne ñii ñooy sunu xeet, ci la ñu bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais dañoo am loo xam ne seen maama leen ko jox, seen maama leen ko bàyyil, te loolu ñu fekk ñu ko fi, macha Allah, ñu fekk ko fi, mu nekk loo xamante ni cosaan la, famille la, ndax ñi dem ba seen biir duñu xàmmeete kii la wala kaa, loolu famille la. Kon ñun noonu la ñu gisee mbir mi, ci ni ma ko gisee sama xel mu gàtt, ci rafet woowu, ànd woowu moo law a law ba dem téq ñu ñun ñi, tubaarkàlla, macha Allah tey.
Bëggoon naa xam tamit lan moo waral ñu ne ci jamono suñu ay maam, géer du sëy ak géwël wala géer du sëy ak tëgg. Ñoom ci seen jamono, lan nga jàpp ni moo waraloon ñu def séparation boobu?
Waaw, loolu dama jàpp ni ci comme may lañ séq ak moom, dama jàpp ni ca yooyee jamono may la ñu séq ak moom, ndax géer gi ngay taxaw di ko waxal lu baax, mu yëkkat taraangaam jox la. Su demee ba doomam dugg ci sa kër, labar ko pour bëgg koo takk, yow da nga naan kii may rek laa séq ak moom, mais amul bañ a xool loo ciy def pour bañ a sëy ak moom. Kii may rek la ñu séq, kon amoo droit di sëy ak moom. Loolu nag moo law ba daw ba teq ñu, ndax sunu yaay yaak sunu maam yi, tubaarkàlla, lan daan doxale noonu lan daan doxale. Fekk sa géer toog, nga def sa xawaare lal mu tëdd, ataaya ja wër ko, tubaarkàlla, nga di ko waxal lu baax, def ko maanaam xawaare ci yu teraanga. Xam nga kooku tey boo nee ba àddinay dox ba mu dugg, ba doom dugg sa kër, daan ko taxawal, kii lii laa seq ak moom. Léegi nag loolu nag ñu jàpp loolu nag, lii laa seq, lii laa seq ak moom jooju ba mu dem, te fekk la nga seq ak moom du lu ñaaw, mais mbëggeel gi ba sëy ci amit du lu ñaaw, macha Allah.
Lu mel noonu, ndax gisoo ni maanaam maam yi ni ñu ko doon dundee, li mu yàq moo ëpp li mu defar?
Waaw, maam ñi nag ñi ko doon dundee, am nañu defar lu bari nag. Waaw, am nañu defar lu bari nag, C'est que day nekk loo xam ne day xam ne loo xam ne noppay mag borom. Mais am na ci ñoo xamante ne nag defar nañu, mais am na ci lu bari loo xamante ni moo law ba yàqal ñu tey jii. Moo indi bañante bi. Man na bañ a doon bañante sax, mais xeebante lay indi. Waaw, xeebante lay indi. Looy see kii moom laa yor, kii géwél la, kii ñeeño la, kii lawbe la, kii tëgg la, te ñoo ñëpp ay doomu aadama lañu, ay nit lañu nag. Wax dëgg Yàlla nag, dëgg neexul. Ndax léeg-léeg nga jàkkaarloo ceeg ñooñu mu sol loo xamante ne géer go du ko sol, wala nga jàkkaarloo géer mu sol loo xam ne géer go du ko sol, wala nga jàkkaarloo lawbe mu sol loo xam ne géer go du ko sol. Léeg-léeg nga toog sa géer, tubaarkàlla, mu sol mbubb muy jar 30,000, nga ni ko laay laay mbubb mi laay mbubb mi laay, mu summi ko fi mu toog jox la ko. Yu baax yooyu dem buñ ko yàq, nanu ko continuer. Suñ doom yi bëggante it nag ñun maye leen, parce que loolu la. Amul kii la, amul kaa la, ñëpp bokk, ñoo bokk mbëgg xol la ñu yor, dañoo bëgg, ay doomu aadama lañu. Boo xoolee tey sa dëkkandoo boo nee cirib, bu ñeeño ba amee problème, géer ñaa fay njëkk. Bu géer gi amee problème, ñeeño yaa fay njëkk. Bu géer gi amee problème, géwél yaa fay njëkk. Ni mu amee bànneex it, géwél yaa fay njëkk, ñeeño yaa fay njëkk. Ndax ñooy ne ca waañ wa di ko toggal, tubaarkàlla, ñoo nekk ca nas ba di ko noccil. Ndax boo xewee ci xoole ci géew yi xew yii, géer du taxawee taxaw dasal boppam, noccil boppam, dina am lu ko naqari. Ndax xanaa sa néegu ndey toog, sa néegu baay toog, yow nga doon géer taxaw ne maa leen nasal, maa leen noccil, déedéet. Faaw nga wóor géwél ba, faaw nga woo ñeeño ba, faaw nga wala ba ñu taxaw la sa biir géew, waxal la loo mënta dindi, loo mënta waxal sa bopp, nasal la loo mënta nasal sa bopp, defal la loo mënta waxal sa bopp. Boobu ana juddu? Déedéet, mën ngaa sol ba jekk taxaw, waaye mënoo taxaw maa rëy lam, maa rafet, maa riis mbubb, mënoo ko waxal sa bopp. Ndax boo ko waxee am ku la gën a riis mbubb taxaw sa wet ga ne la maa la ko gën a riis le. Waaye géwél bi taxaw oyofal boppam, ñàkkul fayda de, oyofal boppam, fonk juddoom ji ko maamam jox, moo taxaw mën a jàkkaarloog yow naa la kule asak mamar asa sanaale yo ji fal mbay pend ma xujaak biram ngóor biram xarik biram naar gar mi baa ngi bete bete baa ngi noobul baa ngi yaa riis tubarkalla macha Allah ba nga juddoo ba tey nangam. Loolu kenn mën ko waxal kenn ku du géwél la ko mën a wax, ñeeño la ko mën a waxal.
Fekk ku fitam taxawul mu may la fit.
Dama ne fekk koo xamante ni tubarkalla macha Allah booy dem di langi la nga yor du mat dara, géwél taxaw nas lal la ba mu jegg mu jeex. Man dama koy def man mu ni na seet posetam tibb dolli la nga defar ba mu baax te kenn du la yeb. Yaa yor benn 100 dërëm toog, géwél ba tayu ko ba mu doon 20,000 te kenn du ko yegg. Ndax na mu koy joxee la, day joxe benn dërëm boole ko animation ak ambiance. Man léeg-léeg mu dal ma ci xew, damay fecc ba tooy ndax bëgg ndamu géer ga, damay fecc ba yëg ni ba ambiance ba yëg ni sonn naa, mais damay bëgg victoire ba ay géeru mboose bi toj na fii, loolu lay bëgg. Mais après géer googu day tourné waat xam ni man kii ma àndal gor la, faaris la. Kon ñaar ñoo mën a ànd, nañu jàppalante.
Tey yenn kàddu yu nga xamante ni aussi dégg nañ ko, am ñenn ñoo xam ne dañu ne bu ñu ëmbee ñeeño toog ci seen lal, wala bu ñu ëmbee joxante ak ñeeño loxo, seen ëmb dafay tuuru, wala doom ja du agsi, wala bu agsee ak bakkan itam du fi yàgg. Réalité yooyu nga xamante ni ñu ci baree bari dañu koy dund, est-ce que gëm nga ko yow philosophiquement?
Waa léegi booba ana rabi samawaati wal ardi, ku tedd ki ñu sàkk bi binduñu boole ñu ci kaw suuf ñuy ànd, fu nu ko teg moom léegi fan lañ ko bàyyi moom? Xam nga loolu lépp sunu cosaan lañ ko fi fekkee, aada lañ ko fi fekkee. Loolu moonu mag, bu la tëgg létt, bu la tëgg laal, bu la tëgg jege, bu la ndànk, bu la ndànk, bu la ndànk, fi lañ ko fekk. Waaye booba dama ne ana ku tedd ki, borom bakkan yi, borom ruu yi, moom mi bind jaam ñi, toog ci lal, lal tuuru, ëmb tuuru. Xanaa booba nag danoo xamul ni Yàlla sunu borom moo dogale ne bakkan boobu warut a juddu. Mu tombe nga daw, ñu lett la sa bopp bi ndaruus dagg. Duñu xalaat ni yow mii sa bopp bi daa war a dagg. Xam ana ndoxum siti, xamuñ ndax da ngaa ndoxum siti te ndoxum siti dagg sa kër. Non, métti na nag, métti na nag de. Ah, dafa saf de. Xalaatu ne ndoxum siti jaar sa digg bopp sa bopp bi ndaruus, duñu xalaat loolu. Tey ñu ni dakk nga ñeeño bi da ngaa dellu ginnaaw, duñu xoolaat ne yow liggéey ba nga doon liggéey daa arrêté. Ñu ne takk nga rab bi, rab bi um na la, wala bu la létte si nang, yooyu yëpp dañ ko fay fekk. Waaye boobu rabbi sama waate awal ardi mi ñu sàkk ànd na ca loolu la ñu def, waaye dina duñu seetaan ndax moom moo ñu sàkk nag. Léegi bu ñu jëlee ñun xëpp dóorante ko ci suñu bopp ba mu dal ñu, ba mu dugg ci suñuy bopp, ba ne ci suñu bopp bii, il est temps nag ñu war a xam ni lii nag tubaarkàlla lu fi jaar la rek day jàll nag.
D'accord. Kon bu ñu déggee li nga bëgg a wax mooy tey loolu lépp xew la Soumboulou relaté waat Joué ko muy série boobu nga xamante ni mi ngi daw jamono ji te yaa ngi fa, xam naa ci épisode yi ñuy dëgmal dinañ la fa gis. Tey loolu nga bëgg a wax, maanaam loolu lépp la Soumboulou jël relaté waat.
Soumboulou jëlu ko de, scénario baa ko jël.
Moom mu joué ko, moom actrice bi mu joué ko.
Du yow ñi dañ laa yónni.
Man fi mu toll nii actrice laa.
Ah donc dañ lay fay weeru de, luñ la wax demal jëli Badiane Mbossé, teguñu la ci ak si li nga ko war a wax, boo ko deful xam. Xam nga boo toogoon tey ji ba bët sa jot te gisoo ma, wala nga toog ñun la ndax dem na nga naan nakk nakal, boo subaa doo xëy dina wut ku la remplacer, te pourtant lii nga yaakaar dundal sa yaay, dundal sa waajur, dundal sa bopp. Liggéey la, da ngay liggéey nii. Léegi nag moom Soumboulou ci liggéey la toll, liggéey la def, dañ koo bindal, moom bindul ba tey, dañ ko bindal scénario comme nii nga def yor sa micro bi teg ma ko, loolu lañ ko sant.
Moo jël bigam ak fooyam jël temps.
Waaw, booba Soumboulou ngay nelaw, yëgul sax li xew di la nga ci am la ci am, moom keneen la ko ci am, lim ci am mooy kaay nga dikk mun lii laa bëgg nga tournel ma ko, loolu la ci moroomam it am. Mais comme au cas Soumboulou fi mu ne moo fi ne, man ca Soumboulou laa ne, ndax saa waa joojee, saa rakk joojee, tubarkalla macha Allah, lu ko ni taral ma ni la taral, ku ko ni kataw ma ni la kataw. Dañoo bind rek jox ko mu jaar ci mbindum kaay ma. Léegi comme Yàlla dogal na bananu mu kër ko bind, bananu ko filmer, bananu ñëpp, léegi dikk na ni ko yow mi yaa bind mbind mi, yow mi yaa laal yëf yi, ndax moom lu mu laal lu mu laalu bàcc li ni ko yow mi yaa wax wax ji. Waaw, mu am moom itam rijum tekkam ni pat rek jàpp njàmburam. Waaye dama ni buñ la joxee scénario, buñ la joxee scénario ni la fekkal kee caméra bi toog nga loqati bëtam ba, te mu leen la boo loqati bëtam doo añ doo reer, di nga ko loqi. Liggéey la, mais nan nu nangu lu tax ñun du nangul ñun dun carrément lii dañu koo sant. Liggéey la. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci, ñu ngi def leneen loo xam ni lii ko tane, mu metti lool te dañ koy dund, mënuñu ko nettali seen famille. Am na ñoo xam ne tey boo leen dëppee caméra pour ñu wax dañ ko mën, parce que nan doon nanu liggéey seen kër ni ñu ko amee neexu leen, te ñu ngi dundal seen njaboot ci loo xamante neexu leen, loo xam ne lii sax ko tane pour ñu dégg ma ci waxukaay bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu métti loo xam di ko dundal seenu njaboot, bu ñu sañoon di ne ci aar bi di ko dundal seen njaboot ak aisément dund ko, mais lu gën a métti loolu. Kon nan nu nangul ni lii ñu doon du ñun ñoo koy def. Soumboulou tey boo ko fekkee këram gee mu toog da nga naan kii du moo wax lii, du benn. Est-ce que xam nga li nit Soumboulou doo wax ak moom waxtaan wu yàgg pour jàkkaarloo yow bët nii nii xool la comme ni ma la xoolee du ko def. Lu mën a doon booy wax ak moom ñaari par sëgg na pare na ca. Mais comme kii taxaw mu leer ni la kii mbubbam mi mu sol du moom, Mareem la. D'accord li Mareem a taxaw nii, lu tax mënoon nangu ni kii Soumboulou Mareem la, mais da ngay jël Mareem teg ko ne jël Soumboulou teg, wax ko loo ko bëgg a wax ak loo ko war a wax. Ndax am na ci ñenn ñoo xam ñi ngi wax loo xam ni seen yoon nekku ci, ñi ngi wax loo xamante waruñu koo wax, ñi ngi wax loo am. Man am na ñu ma woo téléphone ñoo xam ne ay ñeeño yu riis woo nañ ma téléphone ndeysaan ba bitim réew, maa ngi leen nuyuwaal di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Woo ma ak tàngoor, Badiane Mbossé xam nga ni yow ah lii nga def ni lii du am nii, man la waa bàyyi ba nga pare ma tegal la, nga ne ma looy wax ni man la nii la dem, nga ne ma bàyyi naa, pare naa ci, pare naa ci, man xaw ma ni la, man ko nii la liggéey bi demee nag, nii la mbir mi demee, nii la nangam ji demee. Nga comprendre daal ne ah lu ma ci xam man la seetaan ba ci biir, boo seetaan ba ci biir di nga xam ne te lii mu def ñun la ko defal. Parce que dina tax suñu doom yi fu ñu dem dañuy firi, suñu doom yi fu ñu dem dañuy xàppee. May nuyuwaale ñi nga xam ne nag tubaarkàlla dañuy yëkkati seen téléphone woo ma, ma waxtaan ak ñoom ñu dégg ma, ñi vocal ma, ma delloo leen ko ñu dégg ma. Te liñ ma vocal lépp nag lépp lu rafet la, lépp lu baax la. Parce que Soumboulou dama koy waxaat, amul noonu Sénégal, ñëpp a ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Xëy na ci scénario bi, mais ñëpp a ko bëgg, mais nañu d'accordaat nii rek. Non, ba tey ñooñu du ñuy noonam, parce que noonu du la topp, noonu du la topp, noonu bu la bañ ba bañ la ba bañ la ba bañaatoo la, du xool sax sa couleur bu bay xool sax sey. Waa ñi ciy vengé wu nag moom ñoom la vengé wu ba tey nag tubaarkàlla que looluy jooy moo xam la muy jooy, man xaw ma loolu lu mu doon, mais kuy vengé wu ci kanam Soumboulou da nga koy yàq. Xam nga lu tax vengé wu day fekk mooy yow ngay vengé wu ko nga jàkkaarloo di vengé wu, mais Soumboulou moom vengé wut, te ku dend ak moom vengé waale wut, ku koy bëgg a dend ak moom vengé waale wut. Xanaa kon vengé jaaxle na, xanaa kon vengé moom day xaar, day nelaw. Vengé y a pas de vengé, job liggéey travail jàddal ko muy jub gaañi bëgg te ba ca biir bi di ngeen xam ni sum day defar, di ngeen dugg ba ca biir di ngeen xam ni Marème sax laay wax day defar.
Di ngeen xam ne Marème day dëgër ba mu dëgër. Di ngeen xam ne tubaarkàlla série bi ki ko bind lii la ci jublu, lu baax li la ci jublu, ñi ciy tourné lu baax li lañ ci jublu. Mais pour ñu dimbali ñu, ñun artistes yi, ñun dimbali nu comprendre, nangu nu suñu liggéey, wala ñoo bëgg léegi ñun ñëpp ñu toog bañ a liggéey, bañ a def dara, parce que doo dem tourné boo xam ne du scénario ba doo dem fekk te caméra jàmbur tege rek ngay jël saytaan yi tey ci njuuma. Faaw nga ne ana li nga bind, ana texte bi. Waa léegi boo jëlee texte bi ñu wax la lii la nga ne nii ñun du ci dal. Waa léegi kon xanaa ñun ñëpp fu ñu jëm nag, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que tey coow li ni mu baree, wax ji bari, am ñoo xamante ni tàmbali nañoo wax ni ñoom dañoo fier ci lu ñu doon muy tëgg Soumboulou nag daf leen a jàll baat ndax kàddu boobu mu yëkkati woddu ko, ñu bëree bëri nag mere ko ci wala ñenn ñi bokk mere ko ci. Est-ce que loolu tey amul lenn loo xamante ni def na ko ci Soumboulou, maanaam est-ce que rëccuwul li mu joué série bi?
Non, Soumboulou rëccuwul série bu mu joué, wax dëgg Yàlla, parce que métier am la, dañ ko bind jox ko. Xam nga bu fekkoon dafa taal téléphone am taxaw ni nangam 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 bii, ñu xam ne kii moo ko taxaw wax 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 ko ak boppam. Mais scénario la. Soumboulou ñaata at mi ngi toog këram, nit ñi nam ko bëgg ko gis, gisuñu ko, mu toog si néegam di sëy, ku ko woo génn mu toog bañ, parce que xam na ni bàcc li tubaarkàlla lu mu laal Yàlla teg ci loxo nag, macha Allah lu fa cat. Mais nañu xam ne du moom. Ñi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah dañ cee am luñ ko gisee, ñu ay suñu kilifa di bokk ak ñun lépp, nan ñu jéggal te xam ne série bi la rek, du coobareem, du coobaree keneen, parce que amul benn artiste buy taxaw di wax nit ki loo xamante daf koy jàll. Mais nan nu ko jéggal léegi, nan nu jéggal loolu, nan nu ko baal.
Mais est-ce que du buzz bi la ci Soumboulou bëggoon? Parce que tey scénariste mën na bind nga ne ko lii kat duma ko wax parce que fi ma bokk wala ni ma mel ci réew bi yi ni mel, parce que ku mën a wax xam ne Soumboulou demoon na ba askan wi nag jàpp ni dootul ñëwati ci métier, mu ñëwaat ci série bi bokk ci. Est-ce que du tamit buzz boobu la ci doon utaale moom ci boppam tax mu nangu jouer séquence bu mel noonu wala kàddu yi mu wax?
Waa ki wax géer gi li mu ko wax nag, ana foo ne géer gi jël nañ wàllam di.
Kooku du Soumboulou.
Géer jël nañ seen wàll, mais lu tax nga ni buzz? Soumboulou la lay doy buzz nag?
Ah, Soumboulou kat nag ah.
Kii toj réew mi foo ne?
Soumboulou fàtte woon nañ ko.
Déedéet, xam nga lu ñu fàtte woon ci moom ak lu ñu bëggoon gis ci moom ba tax nga naan fàtte nañ ko, écran bi yoo ko namoon, waaye kenn fàttewu ko. Gone gi doom bu defee vidéo sax tubaarkàlla sa xol bi day xool day gala galaas nag tubaarkàlla nag, wax dëgg Yàlla mu denc denc bu am solo, denc bu am jom, ne këram di sëy nag, waaye nag tubaarkàlla yor fa liggéeyam di liggéey ci biir këram, di commerce commerce bu nu móot, te loolu muy jaay ku mu ko jaayut baaxut. Barke sëñ Tuubaa, intima intima danga koy naan mu intime. Alors saa waa ji nag moom yéer na, waaye nga boobu bës bi nga wax nii tubaarkàlla yow xarit Soumboulou sax bës la, man mii toog rek bës laa.
Dinañ si ñëw, mais dañu gis keneen koo xam ne dañu ko ràññee woon ci wetu Soumboulou, mu nekkoon xaritam ci ni ma ko mën a waxee, muy Sali Babel. Ñu gis bi séquence boobu génnee mu toog ci plateau yàq Soumboulou lu mel ni xeme, ne tëgg yooyu muy xeeb di leen wax kàddu yu ñaaw yooyu ñoo ko daan teral, ñoo ko daan dimbali, ñoo ko daan jàppale ci ay jamono bi mu mettee.
Du loo wax da nga ne xaritam la, daanaka wax lu baax, du loolu nga wax.
Xaritam la woon, bu ko daan jàppale ci li mu wax.
Bu ko daan jàppale, kan moo daan jàppale Soumboulou?
Sali Babel.
Yow yaa dégg mun da doon jàppale Soumboulou?
Loolu lañ wax.
Defal ndànk rek nag. Teet man dégguma boobu de.
Moom daf ni tëgg
bi dégg naa ko, waaye waxul moo daana dimbali sam Soumboulou moom. Ab tànk dégg naa ko, tànk bu teg nit dégg naa ko, tànk bu, waaye man dégguma jàppale.
Léegi loolu lu mu tekki?
Déedéet. Xam nga xam nga koy teg tànk lu mooy sa borom kër, koo teg tànk da koo neex.
noo ko bëgg a
Te nit ki mën ngaa ànd ak moom tubaarkàlla jàmm di am nga teg ko tànk. Su ma neexee sama tànk ma gàll la ko léegi, da nga koy dindi. Xanaa géwél laa, ku ma ko teg teguma ko sama géer. Su ma neexee toog ba jëmee jamono ma ne daa naa la teg tànk, parce que dañ ko seqoon muy jàmm ak salaam. Mais waxewu la ca jox jox ba de, man dégguma jox jox, gisuma jox jox. Mais waaw, xam nga xadar boobu man.
Jooju mi ngi dem ba tey. Gis nañu ñu bëree bëri génn ne Sali Babel dafa mel ni wax ji da koo bëgg a taawi, ndax waxoon na ci ñëpp dégg ko, mais ba tey bàyyiwul. Est-ce que amul lu lalu ci ginnaaw wax?
Waaw, man nag xam naa ni lu ci mënta lalu itam man comprendre ma, parce que wax dëgg Yàlla koo xamante ni tubaarkàlla ku ko mës a waxal lu baax ya bu dee pee yaay dës lu baax rek la dama laa daan waxal Soumboulou, moom la xamal Soumboulou di ko waxal. Wax dëgg Yàlla ñu daan daje ci anniversaire, daan daje ci yëf yi ci kër Soumboulou, mu neex lool nag tubaarkàlla, muy fëgg dënam di ko wax lu rafet.
Di ko wax loo xam ne tubaarkàlla macha Allah, tubaarkàlla, ko xool xam ne kii dafa bëgg Soumboulou. Su jamono demee ba mu toll fii, tolluwaay la. Waaye ba tey man, ba tey ci li ma gis man, nekk nu ko am ne ci ginnaaw ak ku ne ci kanam.
Mu waxee ak dënn nag.
Waaw, mais bu waxee ak dënn itam après day wàccaat. Xam nga tax day wàccaat? Xam nga tax day wàcc? Man su ma waxee ak yow dënn nii, tëb tëb ni wax ak yow dënn nii, yuuxu la nii, man mi taxaw nga wax te nga su ma xoolee démb teg ci tey, sama dënn du jóg. Waaw, parce que sa nit ki la xam, wax ci yow lu baax, di la gërëm, di la tagg, tubaarkàlla, am fu mu la teg, nga daan defanteeg moom lu baax, ngeen séq ko. Bu jamono demee ba tubaarkàlla am na mu tëdd, bu taxee wax ne da ngay jël démb tef ci tey. Foofu la réew mi toll. Man de ku taxaw wax ma loo xam ne waroo ma ko wax, damay xool ci démb ak tey, xam ne tolloon nga ci guddi wala tolloon naa ci guddi, àndoon nañ ci guddi, nekkoon nañ ci neex-neex. Bu dee ba nga taxaw wax lii, xëy na la ne ca ginnaaw, la ne ci kanam lépp après day seey. Parce que xam nga lu tax li naan yëngal ku yëngatuwut, sa loxo dana toqi sa jàmbu mitti. Yëngal ku yëngatuwut dafa mitti. Te bàcc li fii mu toog, yaakaar naa ni nit ñaa ngi yëngu rek, waaye moom mi ngi toog rek. Parce que xam lu tax mu ngi toog? Ñi yëngu ñëpp ci moom lañ bokk. Sénégal gépp ci Soumboulou lañ bokk. Sénégal gépp ci Soumboulou lañu xaj. Soumboulou demul dëkku jàmbur, demul fenn, Sénégal gi la ne. Kon ñi yëngu ci moom lañu bokk, ñi yëngu ci deretam lañu, ñi yëngatu askanam lañu. Parce que Soumboulou xaritu ñeeño rek la am, xaritu géwél rek la am, ay xaritu lawbe rek la am. Te moom àdduna bépp dañ ko bëgg, te ñu ko bëgg ñëpp amul waaso. Kon ñi yëngu ñëpp ñëpp, riir mi yëngu lépp tekk après lay doon. Te tekk googu dañuy mujj dellu si waat ci moom, parce que dañu ko bëgg, moo leen di daaneel.
Mais est-ce que tekk googu dina am? Parce que ñoom ñaar ñoo daan ànd, àndatuñu.
Mais loolu Eh, loolu du fi jeex.
Soumboulou ak Saliba.
Pour àndandi ba yàgg àndatu leen, loolu du fi jeex.
Soumboulou ñi muy àndal tamit ba yàgg àndatul ak ñoom, mi ngi bëgg a bari de.
Yàlla ma ca bokk.
Yow rek yaa ci def.
Bàcc de, xam nga lu tax ma des ci man dong? Xam nga tax ma des ci moom dong? Eh, xam nga tax ma des ci moom dong nag? Moo naa tax xam ne cee dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba. Xar naan na jotu ko, bëy naan na jotu ko, gileem naan na jotu ko. Moo naa tax xam ne cee dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba.
Da nga bëgg a wax ni maanaam ñi doon dugg yëpp ci buntu néeg bi lañ yem, waaye yow yaa dugg ba ci biir néeg.
Man laa wax, man mii toog. Moo naa tax xam ne ci dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba. Après la ca des na après yaa koy yeggale. Waaye man dama ak saa waa ji pik ak peel ci kattanu borom bi, Yàlla nañu Yàlla fal cat nag, incha Allahu rabbi. Ndax fi ñu ànd dafa dañu àndu tey. Yaay la, yaay la ak yaay, yaayam ak sama yaay la woon. Barki démb su ma day déggante sama ay téléphone jooy, ni ko sama xel dafa dem sama yaay jooy. Mu doon loo xamante dafa dëggu ci moom nag. Te man nag, barki Serigne Touba Mbacke, géer gu ma àndal dama ci gar sama bakkan, parce que gor laa, faris laa, rus naa defante géer ba pare tourné waat di la xoolaat. Saa yu ma ko deppee def rek banaa banaa la banaa la. Te bàcc du ci bokk, parce que xam nga lu tax? Bëri naa géer ñu may àndal, bëri xarit, bëri ku ne tubaarkàlla, mais moom sama rakk la, dañoo bokk ndey. Ba ñu may àndal ñëpp dañoo xam loolu ci moom, ba dañu bëgg Soumboulou ndax sama jëmm diiñ, personnalité, sutura, ngor, dignité, mën a muñ, am sutura, am ngor, lu mu am bokk kook yow. Kooku boo dee gor, man laa wax, damay ànd ak moom ba mu saf. Ña ca des nag après ku ci ne la nga dund ak moom yow la, fa ngeen jaar ba loolu am yow la, mais man Yàlla ma yegg ak moom foofa Ngom.
Mais digganteem ak Sali, est-ce que du règlement de compte ni ñu ko mën a waxee? Parce que ku mën a wax xam ne coow li bi mu ko waxee pare woon na ci, mais dafa gën a continuer. Gis nañu ko ci Snap, gis nañ ko ci TikTok bi, ba tey mi ngi woy. Est-ce que du règlement de compte ba am seen diggante?
Non, yaakaaruma règlement de compte, parce que koo jotee ngay amante règlement de compte. Waaw, loolu xam nga déggul ma la, àdduna boobu looloo fi am. Mais nag règlement de compte mën na am bañ a am foofu, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañu. Waa xaaral, xam nga tax man xarit booba laay teg tey de. Xam nga tax loolu laay teg? Dama ko fekk ba tey tubarkalla muy wax lu baax jëm ci Soumboulou, fekk ma muy wax lu ñaaw dara jëmee ko ci moom. Mais tey jii nag bu jamono toll fi mu toll, mu defee ni mu defee, ba tey man foofu laa koy teg, parce que xarit yàgg, mais xarit yàgg na fi toog, xarit yàgg na fi. Xanaa déggoo li ma la wax sànq, da ngay toog ci der di jëw yàpp. Xarit yàgg na loolu, xarit yàgg na loolu am, loolu du jeex ci réew mi, mais lu tax nga bañ ko? Ah, xëy na moom, xëy na ñoom, mais man sama ànd ak moom, ah, dafa dëggu na. Waaw, moom Yàlla na Yàlla fal cat rek nag, wax dëgg Yàlla. Waaw kay, mais ku ci ànd ak nit ba yàgg après ngeen di am noo leen defante, kooku yow la rek, mais du règlement de compte, parce que wax dëgg Yàlla ci li ma gis man du règlement de compte.
Tooguma ko nag. Wala xëy na moom boo ko dëppee micro, xëy na moom boo ko dëppee micro moom laaj ko, dina la wax nag règlement de compte la. Mais li ma gis man, la ma gisoon démb laa gis tey. Teraanga ji Sumbulu daan def te ñun la ko doon bokk di ko defal. Wax ju baax ji ñoo ko doon bokk di ko waxandoo. Wax dëgg Yàlla, jëf ju baax ñoo taxawandoo di ko jëfandoo, di wax lu rafet ci moom. Wax dëgg Yàlla, mësta arrière, mësta reculer. Greffage ya, cheveux ya, xaalis bu bari ba, tubaarkàlla, teraanga ju baraanga dañ ko ànd du ko bokkandoo. Bu anniversaire junni bari la ñuy taxaw duñu ko jox te ñoo ko daan bokkandoo ñun ñëpp. Man nag loolu laay teg tey. Après gën gisuma règlement de compte. Sumbulu day jël ñun ñëpp. Sumbulu ku mës a àndal, su ku mës a àndal daa nga def yow, daa nga jëflante ak moom taranga, mais yow da daan jëflante ak yow taranga. Ñi ngi may seetaan te jamono lu mu metti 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 metti, waxal ak nit ki li mu daan jëflante ak yow te dafa baax. Ku mu àndal ci ku baax daa ngeen yoccoon tey teraanga yu baax, mais da daan def moom lu baax. Xam nga ki yëkkati refaas ni la tegal bëggul sa bopp ndaruus, ki yëkkati mbubu nu la solal tubaarkàlla bëggul nga def yaramu neen, ki yëkkati alalam di la jox bëggul nga ñàkk, donte ka nag riis nga yor nga, ndax Sumbulu mënta defal kenn lu mu amul, waaye am na droit mu yëkkati alalam di ko bokk ak jaami Yàlla yi. Man nag loolu mu daan def nag, man def ma ko defal, man ma di ko gis mu koy defal sama morom, dama koy wax. Kon règlement de compte amu fi.
Nga xam ko bu baax moom Soumboulou, bu ñu nee defantekat la, parce que gis nañ ko ci sinap bi mu dugal ay vidéo yoo xam ne ñenn ñi gis-gis biñ ci am mooy day tontu Sali Babel, day defante ak moom ci réseaux sociaux yi. Ndax yow gis-gis boobu nga ci?
Tontu bi moom moo wax ci boppam wala ay woy lay toppandoo?
Ab vidéo la def te vidéo boobu vidéo gaa.
Waaw, damay laaj, woy la wala moom dafa waxal boppam ni ngeen dégg ko?
Dafa toppaat ci woy bi rek.
Woy wa ko woy? Waa.
Ko maa la mën, maa la ëpp doole.
Waa, doo doon wëri buusa ko job ak Alaaji.
Déet, Soumboulou.
Ah, yow nag yëpp nga sum, yow mi yaayam Sumbulu nag.
Soumboulou ko wax kat.
Man su ma neexee wax ko, man duma sa morom aller retour, maa la mën, maa la ëpp doole.
Ah, donc kon yow seetaan nga ko ba jaaraat ci.
Waa, buusa ko cob ak Alaaji Mbay ñoo ko wax léegi, Sumbulu da ca toppaat léegi nga dégg Sumbulu ko wax.
Mais lu tax mu wax ko période bi mu ko waxee, période bi mu jotee ak Sali Babel, période bi ko Sali Babel toogee ci télé ba yàqu ko keteme.
Bu dul ca côté booba, bu dul ca côté bi, bu dul ca ndaw, dama lay déglu ma pareegu ma de, dama ne même bu dul ca côté booba, instant bi moo ne mooy jàppason, moo def série bu nu muut, di sañse lu nu muut, teg parole yu nu muut, def lu kenn deful, moo fi doon géer gu taxaw bañ ñeeño. Li ci kanam mi ngi ñëw. Waaw, géer gu taxaw bañ ñeeño moo ko fi def, moom lañ ko bindal mu defal ko fi, mais après mi ngi ñëw ñu war a xam ne tubaarkàlla ndaanaan la kulli fal jëli bàcc li mii théâtre ki biir sama consort gi nga xam ne kenn xamu leen nanu xaar. Man mi nga xam ni caméra bu ne wër naa ko pour ñu jël ma, ma mën a ne ca kanamu écran mënu ma ko, damay xaar man.
Kon bàjjen, da nga bëgg a wax ni Soumboulou dafa am ñu muy déranger pour le moment.
Man de mi ngi may déranger man.
Ah déet, waxoo yow kat nga ne théâtre.
Mi ngi may déranger ndax xew ma te mënu ma dara, maa ngi bëgg ma teg ci écran bi, aw ma ko, maa ngi nii toog.
Kon su ma déggee maanaam théâtre kat yi fay dañuy fay ñenn ñi pour pousser leen pour ñu dugg ci coow li mën a déstabiliser Soumboulou. Sa wax foofu laa ko.
Kon am na théâtre kat yu fay, am na ñu fay, ama sa coono, am na ñu fay. Kon ñaar kana kana fay?
Ah déet.
Ah déet, yow mi ko yaa koy tudd de. Théâtre kat dama da ngaa mës a gis théâtre ko bu fay? Da ngaa mës a gis théâtre bu fay? Xam nga lan moo fi am? Théâtre bu xew ba yàgg, théâtre kat bu xew ba yàgg xewatoo.
Après Soumboulou.
Parce que nag, mais nag kaay ma xamal ñaar nag, par âge la nag. Ñi daan théâtre bu njëkk da nga leen gis. Man sama yaay tàkkaay da daan théâtre, macha Allah, tubarkalla, ma nga bàqee nelaw, Yàlla na xippee ci àjjana ya. Mais avant muy dem da koo bàyyi parce que tollu du ca nag. Sama yaay da daan théâtre, mais bi ci toll da koo bàyyi, xeewul de, dafa xam ne bis bu nekk ak la ci war a xew. Mais instant bii ñu toll, my heart, sama waay, sama rakk, gor si garmi bete bete bi, yaa xew, yaay nen bu nu xolli teg ci palaat bu weex, ku la taqal suuf it gis ku la fa xas ba nga set.
Ku toog ci plateau yi di wax lu ko neex.
Mani yooyu yëpp ay plateau yëpp man seetaanu ma sax ay plateau, man xaw ma ay plateau ngi dox, mais dama ni bàcc li mooy nen bu nu xolli teg ci palaat bu weex, ku la taqal suuf it gis ku la fa xas ba nga set. Kon yow ba yow mi xanaa moom àdduna bi kenn bañul Soumboulou, yaa ko wax de.
Yow yaa ko wax de, yaa ko wax. Sénégal ñëpp a ko bëgg. Bathily amul noonu. Li may wax Sénégal daan mooy tubarkalla, ñu gën a sëlmu rek te gën koo ñaanal Yàlla lafal ko ca tas gën a seetaan te xam ni defagu dara. Non, xam nga lu tax waxagul dara, defagul dara. Day soog commencé li 4 épisodes demagum wala la 3 sax lañ toll. Waaw, te yëf yi dafa gën di xóot, di gën di neex. Ki ko mbir yow sa mbind mii, mbind yaa mën a mbind nag, yaa mën a bind te mën a maas nag. Bindaloog lim bind di histoire bu saf sap te neex. Te tubaarkàlla, tubaarkàlla, nit ko danga koy nangu lim mën. Sumbulu Yàlla da koo defal, Yàlla na ko Yàlla fal cat, daf koo mën nag. Nanu ko nangu, mën nañoo bañ a toog sax te taxaw nag te bàyyi ko rek moom mu doxal. Ñoom mën nañoo bañ a toog te taxaw bàyyi ko mu doxal, ndax fi mu ne toog doxal, taxaw doxal, ndax ku am ñaanu baay, am ñaanu waajur, magam yee ñaanal ko, tubaarkàlla macha Allah, ku yebu toog, ku yebu taxaw, xale bi day doxal. Yàlla na ko Yàlla fal cat, ndax ñi ko bëgg ko, ñi ko bëgg bëgg ma ni bilaay ko ragal ak ko ñemee ci yem.
Sali ragalul Ragalul.
Xam nga li tax Bathily Bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem.
Bu waxaatee rek Sali génn. Waxu Sali bi moom na ko delloo ginnaaw.
Man day ku koy delloo ginnaaw.
Sali Babé waxam bii dina tax Sumbulu reculer, luñ ko mënti binda dootu ko.
Deet, neel mbind ma.
Bindaatee jox ko.
Kay bind, neel kay binday reculer. Moom bindul di fi mu ne dem na, jóge na tournage ba mu nga këram te toog di gérer jëkkër bi, xanaa yëgul fu ñu bind. Léegi buñ toogaatee kii bind, toogaat bindaat lu gën a pire, bu ko xëyee ni ko lii laa bëgg nga bind, nga waxaat ma ko, mu waxaat ko, kon bindut laa xëy te kee talut bind. Dañ koy wax rek tubaarkàlla macha Allah. Waaye nag laf cat, laf cat, tubaarkàlla, Yàlla na ko Yàlla fal cat, defal ko jàmm doom. Xam nga li gën a neex théâtre, mu dugg ci xol yi, xol yi féex. Mais nga théâtre tubaarkàlla loo xamante ni tubaarkàlla ko dégg daan ni tegal ma ko ne ca poubelle ba, ay boo demoon ca mbalit mais ñuy sànni seede ya ak kaset ya, dig ma fa fekk lu bari sax. Man ma nga fa fekk xoola man nga fay kan Saneex, man Saneex mii ne Saneex mbéj série bii kan. Ah déedéet nag, déedéet ka ma xam yéen nag da ngeen xaw a xamul tax ngeen xaw a Xamul tax ngeen xaw a seetaane waale.
Zozo moom gisuñu ko.
Yéen série bi, yéen a gis Saneex di yàq ñeeñooy kii bi lu mel ni jàmm, ñee géer ñi lu mel ni jàmm. Foo leen ne Aziz Ndiaye nga ci nekk di def lu saf-saf. Kan si néew fi dafa tukki, dafa tukki.
Dañoo def seen coalition.
Dafa tukki, non, dafa tukki. Te ñoom dañoo tàmm loo xam ne bu ñuy nekkee fi dañuy nekk fi, moom mu nga bitim réew nekk leen fa ñuy liggéey seen liggéey, amuñu ci droit. Kon fu ñu tase, fu ñu tasaaru léegi, fu ñu tasaaru da ngay jaay saytaan, fu ñu tasaaru. Ah fii da toj na. Li ma xam daal ba xam ko mooy saa waa ji nañ ko ñaanal. Yaay maam Jaara Buso, Séeri Ablaye Diop xaas, doomi ndey tubaarkàlla njoogu bàcc, doomi ndey buri bàcc li borom yaay ju baax ja ci àjjana, surtout botoor ak sulay. Nan la jàppale, nan la bàyyi nga doxal, da nga yeete. Te bëri na ñu comprendre xam day yeete, film baa ngi xóot, ñu xam day yeete, nay yeete. Dañu bàyyi dàq gi daal, waxaale soxla bi baaxul. Xam man mi ku ci mel ni man mi nga xam ne amaluma kenn njariñ, au lieu que ma bàyyi Sumbulu dox, damay ne ca ginnaaw di ko di sànni xeer rek, naa ko bàyyi. Man naa bàyyi loolu, man mi laa man ma ne man naa ko bàyyi. Dalaa ne am na ñu ma yónni man ñuy wax, man mii am na ñoo xam ne yónni naa leen. Waaw, xanaa man maa bon, xanaa maa sikk. Am na ñoo xam ne ma leen may 2000 leen dem leen ci ginnaaw ngeen wax lu leen saf. Xanaa maa soxor, xanaa maa iñaan, xanaa maa bon. Waaye ni Yàlla def gone gi Sumbulu, man mënuma ci dara. Xanaa duma muñ noppalu. Sumbuloo xew, man xew ma, kenn xamuma, kenn xamuma. Li kii naan li ko doon théâtre naan mën a ko bon, mën a ko bon, waaye man mi mën a ko bon, mën a ko bon, mën a ko bon.
Merci beaucoup, maa ngi koy sant bu baax. Merci beaucoup Badiane Mbossé, maa ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Mbégte lay doon saa su nekk bokk ak yow jotaay, mu nekk analyse bu am solo boo xam ne da ko doon def rek ci série boobu nga xamante ni jamono ji moo waral coow li. Moom nag dégg ngeen ko fi mu tàmbalee ci diggante géer ak géwal, ci diggante ñeeño ak géer, mu nekk kàddu yu am solo. Kon nag maa ngi koy sant bu baax di ko remercier. Yéen itam maa ngi leen di sant, jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen rendez-vous rek beneen yoon ci beneen ndaje bu may sekk ak yéen. Jërë ngeen.